Notifié et notarié.
Merci. Alors, Mamadou Fofana, ñu revenir encore sur cette problématique du chômage là, parce que munoo ñëw fekk fi ay xëy ñee xaw góorgóorlu tuuti, wutal ay ndaw xëy, nga leen di dàqee nii, rawatina le secteur de l'informel qui est aujourd'hui le BTP qui tient l'économie de ce pays.
Waaw, xam nga, man soxna si, am na ci yenn yoo xamante ne nii mbirum incompétence la, parce que man mënuma concevoir tey bu ma jëlee exemple lu mel ni AIBD, mais àdduna bi, dëkk yi léegi li ñuy rivaliser mooy ay ñetti ñeenti aéroport yu mag nañ am. Yow Sénégal, aéroport AIBD nga am, aéroport bii nii président nañ ko bàyyil. Loolu mooy lan? En tant que manager, il faut nga xarañ, parce que tamit gis nga manager ay nit wala nga yor yenn structures yi pour mu dox, ki koy jiite il faut mu xarañ. Bu nit ki xarañul nag, mais moom mooy indi ngay xalaat na ne aéroport war nga mën a wàññi, mais 500 personnes, aéroport nit ñi di employé ay 3000, 4000, voire mille, 5000 personnes ci loo xamante ne nii, parce que yow yaay créer lii tax tey jii nii nit ñi mën a am xëy. Loolu ci xarañte manager la bokk. Aéroport AIBD waruñu fa woon xalaat di wàññi. Man jàpp naa ne la fa nekk sax dafa tuuti pour koo xam te ne nii tukki na dem ci yeneen dëkk dëkkaan. Aéroport bii nii nga xam ne mooy Léopold Sédar Senghor, mais lan moo tee aéroport boobu noonu tey duñ ko rendre mu am solo, mu am njëriñ? Mais loolu ci capacité managériale ci nit ki nga xam ne moom mooy jiite la. Mais nit ki bu xarañul day ñëw dellu ginnaaw yëf ya, te loolu moom mooy dal AIBD, loolu moom mooy dal yeneen structure état, parce que boo jàppee ne kat man de ñii fi nekk nii, masse salariale bi diis na diis goo xamante ne nii sa waay il faut ma wàññi leen nangam ak nangam, ne wéy pour un souci de rationalisation des dépenses, loolu ay waxi caaxaan la, parce que autant yéen a ngi dindi ay nit, mais autant vous êtes en train de recruter dans d'autres structures. Est-ce que loolu tey sénégalais bi war na mën a gëm ne ñii de li leen yitteel moom mooy gën a yaxanal li nga xam te ne nii moom mooy xaalisu kii kopparu état bi? Ndaxte foo dàkkee benn ñaar, recruter nga benn ñaar ca beneen wet ga, bu dul structure boobu di beneen structure boo xam te ne nii tey mi ngi recruter. Ñoom mënuñu wedd ne dañuy recruter. Ñi ngi recruter, di ko def seen page Facebook, di ko def ci TikTok yeeg un peu partout dans les réseaux sociaux, di wane ne kat ne autant ñi ngi def purge bi nga xam ne mooy apériste, autant ils sont en train de faire la promotion des patriotes. Loolu léegi nan la tudd? Un Sénégalais boo xam te ne nii à part entière ak un Sénégalais boo xamante ne nii entièrement à part. Te loolu taxul woon ñoom ñu fal leen, parce que la taxoon ñu fal leen moom mooy ñu boole Sénégalais yi, jubóole leen, Sénégalais bi mën a retrouver wu ci boppam, mën a xam ne kat ci réewam la nekk et am xemmem teef pour war fi mën a am liggéey, pour war a mën a xëy. Donc am na ci yoo xam te ne nii ay mbirum caaxaan la, ay dàq waroon na nekk ultime, ultime, je dis, solution par rapport ak tey li ñu jàpp ne Macky Sall ak ay njabootam ñoom ñoo leen teg lii nga xam te ni ñoom moom la moo leen ko yóbbee. Mais aussi nañu nangu ne ñoom it am na ci loo xamante ne nii ñoom ci seeni loxo la, parce que ay mesures populistes moo indi tey jii nii nga xëy taxaw jël BRT, li nga xam ne moom mooy BTP bi, arrêté ko, parce que tey mënoon nañu def liggéey bi nga xam te ne nii moo waroon ci xool ak saytu li nga xam ne mooy yenn am amu titre foncier ak ñoom seen. Mais loolu du tee nit ñi secteur bâtiment bi di dox, ay nit di ci liggéey. Et vous avez vu tout ce fou monde là bi nga xam te ne nii tey jii nii ñoom ñëpp ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe. Donc am na ci loo xam te ne nii véritablement nekkul woon ci loo xam te ne nii moom nañ doon xaar. Il faudrait que véritablement ñu ressaisir. Et madame, je vous dis attention pour ce gouvernement là. Bu ñu jàppee ne les 54 % yeneen voté loon ba léegi dañoo nekk ak ñoom, nañ def micro trottoir ci mbedd mi, dinañ xam ne ña ca bëri ñi ngi leen wan gannaaw, parce que kontaanuñu te dak seen yaakaar mi ngi yàqeeku de plus en plus. Attention ci frustration bi nga xamante ne nii mi ngi jël forme te mi ngi jëm kanam. Attention, donc il faudrait véritablement muy ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite, ñu xool comment pacifier l'espace politique, comment pacifier tey jii nii l'environnement économique et tey jii nii mais gën a tax nit ñi gën a am xemmemteef. Mais suñu problème tey jii nii fa lay terminer asma, moom mooy nit di nga nangu ne sax il y a ce qu'on appelle la traversée du désert. Loolu ñëpp dañ koy nangu, dañuy toll moment yoo xam ne day difficile, loolu mën nañ ko nangu, mais nga mënoo nekk ci moment yi sombre.
Mais les perspectives aussi ba ko sombre, parce que ñun ñëpp, muy man nag, yow ak keneen ak keneen, kenn xamul fan lañ jëm, fan la Sénégal di jëm. Donc véritablement war nañ mën a góorgóorlu, gën a xoolaat seen taxawaay et gën a mën a defaat xemmemteef ci Sénégalais, ñu gën a mën a am yaakaar ci ñoom.
Li wóor te wóor mooy chômage moo fi folli bépp nguur, donc nañ ko moytu bu baax a baax. Et le secteur informel tient notre économie, hein, faut qu'ils en soient conscients, ah bu ko defee daal. Bonne chance à eux.
En tout cas En tout cas de, bu fekkee dañ ñu diggoon solution ci ñàkkum xëy mi wala ci jafe-jafe ñi jànkonteel ci réew mi, nekkaguñu ci yoon bi de. Du moins ñun li ñu gisagum wala constat bi ñu def, nekkagul ci yoon. Parce que Réew mi Quotidien dafa def tey, dafa dikkaat ci bilan bi, nee na 65 morts lañu ci diggante 2021 2024. Waaw, 65 la ñu wax, dont 51 yoo xam ne nii, 51 yoo xam ne par ban lañ leen rey. Nee na boo jëlee genn wàll gi yëpp, victimes yi ay ouvriers lañu, ay mécaniciens, ay élèves ak ay étudiants. Mais ñooñu ñoo gën a sonn fi mu nekk nii. Te boo xoolee da nga naan ñii ñoo porté woon combat bi. Biñ njëkkee ñëw, dañ njëkk a ñëw daal si marchand ambulant yi. Gis nga coow li ca. Ñu ci bëri seen yaakaar tas, ñenn ñi jël gaal bi. Étudiants yi, gis nga leen, ñi ngi dëkkee xeex. Donte temps yi sax xaw na tane. Bu ñu waxee ouvrier yi, xoolal maçon yi, BTP bi. Ñooñu tey ñoo si gën a sonn. Mu am ñoo xam ne jàppoon nañu rëcc nañu parce que am nañu xëy ba pare, am seen i contrat, ñi CDI, ñi CDD, nga ñëw dagg. Xam nga la mooy seen problème? Manque de coordination.
Oui, absolument.
Seen action yi mënoo xëyandoo bëgg dóorandoo lépp.
Faut discuter. Il faut discuter.
Affaire yi da nga koy waxtaane. Rupture systématique, faw nga impliqué si ña nga xam ne ñooy dund rupture bi.
Ouais, absolument.
Mënoo toog sa bureau def sa rupture. Pendant ce temps yow mi nga xam ne dàq nañ la sa liggéey, nga gis koo xam ne ni dañu ko jël te fa ñu ko teg sax mérité wu ko.
Ouais, amul xam-xamam.
Ndax lan? Peut-être moo porté woon projet bi. Ah, mais nañ waxante dëgg, parce que moo porté woon projet bi, am na droit am xëy. Bu ñu sukkandikoo ci ministre de la santé. Ah.
Dañ ne dañuy def fi 50 ans. Est-ce que ils se disent que ñoom ils ont assez de temps quoi? Dañuy bàyyi ñoom ñu nguuru ba pare.
Mais temps
Ñu nguuru ba pare.
Mais c'est trop tôt.
Non, ñu nguuru ba pare, après doo ko jublu ci soxla sénégalais.
Temps
Parce que bi ñëwee ñoom dañu 50 ans lañ fiy def.
Après, est-ce que c'est un manque de savoir, de connaissance, de gestion, ou c'est vraiment parce qu'ils ont trouvé des problématiques yi nga xamante ne mënuñ ko wax ñëpp?
Temps
Parce que bu ñu fàttali ko tamit, ñoom bu ñu génnee wax dénoncer, ñun ñëpp ñooy indi ñëw non, il y a des secrets d'État, faut pas le sortir sur la place publique, et cetera. Et aujourd'hui, c'est nous-mêmes encore qui redemandons des explications.
Problème boo
Donc, faut savoir à un moment donné ce que l'on
Problème boo gis solution la laaj, te ñoom ñoo ne am nañ solution bi. Pour problème bu mu manti doon ak lu mu manti toll. Bu fekkee problème ak bu mu manti toll, Sénégal mi ngi doon dox. Ak problème bu mu manti toll, Sénégal mi ngi doon dox.
Da ngay équilibré ba
Mais fi ñu toll nii, gis nañ wax fa dëgg neex Yàlla nag, te ku nag doon nguur doon ay problème am.
50.
Mënoo doon ah 50 jot na, ok.
Waaw, te 46 Te 46
Nuyu nañu ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekkee rendez-vous ah.
Am nga 5 minutes ay
Léegi may souhaiter joyeux anniversaire sama doom ji, mooy sama taaw bi, Maribel.
Waaw, moom mii la Maribel.
Macha Allah.
Tey lay fêté 11 at.
Macha Allah.
Macha Allah.
11 ans.
Macha Allah.
Ñaanalal leen ma ko gudd fan, mooy xaritu papam.
Dëgg la,
Doomu Awa Ndiaye. Donc dundal, wéral, amal jàmm. Sama doom jooju, Yàlla naka cet seexlu.
Amiin waay.
Mohamed Diop tamit def naa tey la anniversaire am bi ci kër gi.
Mohamed Diop.
Waaw, Diobène bi.
Ah.
Donc borom ñaari galon yi. Longue vie, santé, Mohamed Diop. Waaw, borom grand plateau.
Mën ko.
Borom Fojeka.
Borom Fojeka, sama xarit bi.
Généreux, très généreux.
Borom grand gueule.
Macha Allah.
Mohamed Diop, yow dundal, wéral. Diobène préféré. Mansour Ndiaye, chéri Mbëgge Fall depuis Rufisque, nuyu naa leen bu baax. Dior Thiam depuis Gibraltar, nuyu naa ko. Ami Collé Si, yaayu Kenza ak Zal, nuyu naa leen bu baax.
Man maa ngi nuyu Olivier Boucal.
Waaw, mi ngi nuyu Olivier Boucal, ministre Très bien, nga lijjanti fonction publique bi, dégg
de la fonction publique. Waaw, loolu moo tax ma koy nuyu di.
Waa Sidi Xiwal Ixlaas, dinaa ñëw ci yéen suba ci li nga xam ne yéen a ngi koy def lu am solo sa Tëngéej, Morante si Kébé dimanche. Kan ci?
Ndiaw Diop.
Ndiaw Diop.
Malika.
Nuyu nañu ko baax, Ndiaw Diop.
Ku ñuy bàyyi xel la. Malika moom, jàppal ne foofu moom Sen TV mooy seen télé.
Mooy seen télé.
Waa Malika moom.
Ok.
Comme Sénégal yëpp rek.
Victor Ndiaye, zone B.
Fi nekk rek, mais Sen TV la ñëpp di seetaan. Tubaarikàlla, ñun la.
Ñu yëg ci kaw tribune bi.
Nee na ñu ndongo ci kaw.
Xam nga ne lii mënoo boole ñàkkum xob koppar, weeru koor, nga ci dolli
Bakkan bu nekk ci xottu gerte rek.
Di moom waxuma la source nationale, waaye activiste national.
C'est que yéen tamit mayoo leen dara nguur gi.
Li moom source nationale la.
Suus suus.
En tout cas.
Xetu gaz gi.
En tout cas de suuf national bi de, nañ jàpp ne BP la.
Mi ngi nii.
Waaw.
Levée de bouclier contre lan British Petroleum mooy BP.
Waaw, le gouvernement bi communiqué na ci, est-ce que?
Ah, dégg nga, waxaguñ ci de.
Waaw, parce que li amoon na Amérique 2010 ak 2016, BP dafa ñombe bu doy nii. Léegi jamono yi sax dañoo laajoon ñu ubbi commission d'enquête ci mbir moom, waaw.
Kon nii fuite de gaz bi depuis 2 semaines nii.
Waaw.
Gaañaa ngi koy dund ca Ndar, ca waax ya.
Waaw, c'est très grave.
Bugaan ba nekkoon Ndar temps yi. Xetu gaz
Mi ngi fii.
Waa Ndar, kon yéen bàyyi yéen jën yi ñu sa large la sa tefes.
Mansour da ñàkkul ne fii de.
Mansour, est-ce que fuite bi tam dugg ko moo tax temps yi muy wax li muy wax nii? Suus national bi, suus gaa nga ca Ndar.
Gaz national.
Mansour de ay bombam la yor.
Mais lii danger la. L'inquiétude monte de jour en jour selon la Fédération nationale des pêches mauritaniennes, parce que nag gaz guy suuf sa géej ga. Wax fa dëgg neex Yàlla.
Doo mën a napp.
Nooy nappee? Nooy nappee? Mi ngi danger la nag. Pour l'ONG Jactia, cet incident pose de sérieuses donc questions quant à la transparence des opérations menées sur ce site stratégique. Lii nañ ci gaaw solution.
Effectivement, boo amee États-Unis, enquête bi dafa révélé ne du lépp lañ doon.